Plateforme Une femme un masque samp nañ ko fii ci Mbacké. Mbooleem parti politique amit ay jigéen yu yëngu ci wàllu koom, yeneen secteur yu fasantikoo, boole kook mbooleem gox commune bu Touba Mbacké ak mbooleem commune rurale ñi ñëpp ñoo booloo taxawal kuréel gu ni mel, jublu si ngir dugal seen loxo ci jële fi jàngoroy coronavirus. Amal nag liggéey bu am solo, doon dajale ay masque ba sax ci lu tolloog 30,000 ak lu tegal, boole kook tamit ay millions yu bari.
Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, bin collecté am nañu 5 646 000 ak 30 000 masques ak yi ñëwagul ci jigéen ñu baax ñiy toog, muy opposition, muy pouvoir, muy société civile, muy ñi nga xam ni aussi ay bonne volonté lañu, di jigéen joo xam ne ay jàmbaar lañu, di dundee ay femmes de développement, ay actrices de développement, ay bàjjanu gox. Ñoom ñépp, kenn ku ci nekk dugal nga loxo sa xeex bi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di def nag mention spéciale aux bonnes volontés yi ñu jàppale, di sunuy càmmiñ, di góor. Léegi nag danaa ko lim, bu ngeen demee dinañ ko def ci panel bi, ndax bu ma demee ba bëgg koo lim fii, ku lim da nga juum. Waaye ne leen wër ni bonne volonté yépp, di góor, muy maire, muy directeur généraux, muy ministre, muy conseiller, muy ku munti doon, dugal nga ci sa loxo.
Si màkkaan bi ñu duppee SEDAF nekk si Mbacké la jigéen ñi daje woon, ginnaaw bi ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des Enfants, Ndeye Saly Diop Dieng, sàkk woon lii si ñoom. Ñoom nag waa Mbacké ak Touba ak gox yi ko wër, ñu ni kat duñ si des ginnaaw.
Parce que programme national ministère de la Femme décentralisé ko, dafa am jigéen ñoo xam ni à part barrières yi, mesures barrières yi, dafa am tamit loo xam ne muy masque yi. Jigéen ñoo xam ne il faut ñu jox leen masque pour ñu protéger wu. Dañuy dajale, ñu dajale, ministre de la Femme daf ñuy dolliwaat, ñu dolliwaat te ñu dem jusqu'au fond fin du pays. Fépp fu jigéen nekk nañ leen fekk, ñun seen moroomu jigéen ñi, fexe ba ñu amul masque ñu jox leen ay masque ñu takk ko.
Jigéen ñi booloo tabb nag sa bopp ba Néné Ndiaye, madame Mbaye, waaye tamit amit point focal di Mariama Ndiaye, madame Mbacké. Nee noon kat lépp luy politique bokkul ci seen ëmm. Ñoom daal li ñu visé mooy xàccandoo di dërandoo xeex coronavirus.
Kon Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Gaal gi bu suuxee ñëpp suux. Comme que nag Yàlla suñu Borom mi dara tawul te ku baax jigéen na la jur. Xam naa ne bu ngeen xoolee yéen ñii ma tiim tey, ngeen di ay journaliste, ngeen def constat, fan yee tàngoon na, waaye fan yi nga xam ne ñu ngi waaj a clôturer, Yàlla mi ngi ñuy dimbale, mi ngi sedd. Kon nag yal na nu Yàlla jàppale ñun ñëpp ba nu gañ a xeex bi ci jàmm ak salaam.
Parce que ni ko coordonnatrice waxee léegi rek, dafa amul benn soubassement politique. Ministre de la Femme day ministre de la Femme de toute la femme sénégalaise. Ministre de la Femme day Saly Diop Dieng, mooy sax jigéen. Soo gisee ñi fi toog, amul opposition, amul société civile, ñëpp a ngi fi toog, boole seen doole, wóolu madame Mbaye, teg ko si kanamam, wóolu ko pare fa xastaluñ ko, ñu déroulé normalement. Gis nga jigéen ñi ñu bëri joxe nañu, mais mosoo leen a gis kër madame Mbaye wala SEDAF bi ñuy contrôler bi. Ñun ñoo leen woo, parce que nit ki da nga koy doy ko fa xastal. Gàcce ngalaama jigéen département de Mbacké. Xaw ma yan, non, xaw ma yan jigéen ñoo am problème, mais département Mbacké bokku ci, parce que lii nga gis nii rek moo lay wan ni nous sommes unis.
Plateforme Une femme un masque taxaw na ci département de Mbacké, fas yéene nag ànd ak kuréel gi ñu samp ci biir Sénégal, ànd ak ministre bi ñu dénk jigéen ñi ak njaboot geek xale yi, di soobandoo ci xeex bi, lëkkaloo également ak région bu Diourbel, jële fi coronavirus.